Maanaam am na ñoo xam ne mbër yoo xam ne man damay am envie bëre ak ñoom quoi, dama leen bëgg a feeñal, wane leen. Si.
Sa Thiès, bu ngeen doon bëri, ñaata seconde nga daan ko?
Maag moom.
Waaw.
Non, kooku suñu combat 10 secondes lay doon, 10 secondes lay doon.
10 secondes nga koy may?
10 secondes.
Mu ñëw wala ci 10 secondes nga lijjanti ko?
10 secondes yi ma lijjanti ko. Lu leer laa lay wax.
Ah, Modou Lo mi nga xamante ne moom mooy ex roi bi, dafa trompé wu ci moom parce que jàppoon na ni Sa Thiès amul qualité bi, ñemewul a jàkkaarloog moom xeex. Xëy na sax loolu moo tax Modou Lo taxaw fi mu taxaw doon sànni ay kuwam. Modou Lo ni mu trompé wu ci Sa Thiès. Ñàkk a maîtriser. Pour man Sa Thiès boobu, est-ce que dara laa dal ci moom?
Non, maanaam xam nga tey lu ñu ko gars yi bis boo waree am wala ak bisu ñàkk bokkul. Comprendre nga? Léegi jour boobu waruloon am quoi, nga xam ne kii am waaye dañ koy àgg foofu ci contact. Man ah wala gëj naa gis mbër boog daan ko foofu noonu noonu contact. Contact en vrai entraînement, même ba ci làmb sax, c'est la première fois ma gis nii jël bi demee nii.
Mais est-ce que ñi ko doon egg foofu ak Sa Thiès benn la?
Non, mais am na ñoo xam ne man mii dañ doon àgg foofu ci bëri maag moom.
Mais Sa Thiès ni muy songee ak Franc ni muy songee tey du benn.
Ah, mais contact la, contact daanaka sax lu ñu des fois lu ñuy wone sax contact, maanaam ni ngay préparer contact bi yooyu noonu nga dem làmb ji du demee noonu.
Maanaam liy feeñ ci contact du feeñ arène.
Waaw, des fois xam nga comme moom sax, moom maa ngi koy dégg mu wax, moom nee na soo amee, da ngay dégg mu naan soo amee combat, gars yi dañ koy topp mel ni ku koy bëgg a rey, ku koy bëgg a lekk. Mais c'est vrai, wax na dëgg, maanaam yéene bi ñu ko yéene la. Ak ñu ñuy ànd ak moom moo tax. Am dañuy bëgg rek moom mu dem jàpp waa ji rek karaate ko ñu ñibbi. Waaye moo tax xam nga rek après erreur moo am quoi, mais sport tamit noonu la quoi. Waaye.
Mais yow sentiroon nga ne moom pare na carrément ci côté pour jàkkaarloo ak Sa Thiès?
Non, vraiment préparation bu métti la def. Man combat bi loolu moo ci gën a touché quoi. Xam nga gis mu def préparation bu métti, nit nettalu moom ma taxaw. Mu entraîné lu ci weeru koor gi lañ doon entraîné. Ñaari séance lañ doon def. Le matin bu ñu xëyee ñu def, ngoon gi suñ ndogoo pare ñu demaat. Noonu lañ ko doon defee quoi. Si.
Moo tax bi mu daanee mu bett la.
Waaw, daf ma vraiment daf ma bett trop, bett na ma trop quoi. Si, mais sport la nag, xam nga Modou champion la, Modou roi la, roi vraiment. Man dama koy ñaan rek, xam nga moo xam lépp lu mu bëgg rek, Yàlla defal ko sax lu gën làmb, parce que moom gis nañu lu mu fi wane, ñëpp gis nañ ko quoi. Waaw, ba tax na ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, xam nga di ko bëggee, di ko ziar bu wér a wér.
Sa supporters yi wax roi sans couronne, loolu est-ce que doo leen wax ñu bàyyi ko, parce que roi bi moom Sa Thiès la?
Waaw, actuellement moom mooy roi bi moom. Loolu moom am na loo xam boo fi taxee di woo wax naan du roi, da ngay soxor, te man soxoruma. Mooy roi bi, kenn mënu ci dara, comprendre nga. Mais man daal li mooy def ci làmb ñëpp teg nañu seen bët. Mais man jàpp naa ne personnellement, Lamine, man defaguma dara ci làmb. Mais gars yi neen li ma def wala ñoom ñooy maay roi lii ak yooyu noonu, xam nga loolu ñoom la. Mais man des na ay yeneen bégal yu ma leen war a bégal, te bu soobee Yàlla dinaa leen ko def, dinaa ko def. Parce que ndax làmb jaa ngi suñu kanam, làmb lu muy laaj yëpp ñu ngi ci quoi. Mooy lan? Ñu ngi entraîné, ñu ngi préparé wu, nekk suñu bopp. Tey ku ñu fëggoon tey ñu bëri suba.
Même dégg naa sax, xaw ma dëgg la, mais ma laaj la ko rek. Jàmbaar li ñu am ak yow accord de principe lépp. Waxoon nañ ni su Sa Thiès pare pour bëri ak yow, promoteur bu ko man pare pour tëgg ko, ñoom bàyyi pare nañ pour bàyyi la nga dem bëre ko.
Waaw, loolu moom c'est vrai, père wax na ko, xam nga loolu après sax boo demee père dina la si gën a yaatal. Waaw, mais man moom xam nga man loolu ma war aussi. Ah, man athlète laa, xam nga am ñoo xam ne ñoo ma yor, ñoo nekk suma ginnaaw, ñoom ñooy discuter wàllu combat. Ñoom ñooy wax wàllu ko foo bëggee jaar sama combat, boo ko soxla ci ñoom ngay dem nga wax ak ñoom. Man lu ñu ma sant muy entraînement wala ne ma tey buñ la fëggoon tey jii nii suba nga dem bëri ji. Man loolu lañ ma sant. Te loolu si loolu laa nekk quoi. Waaye.
Macha Allah. Léegi fi may jeexale ak yow mooy génération tey ñoom Yékini, Tyson, Bombardier ak génération bu mujj bi nii. Pour yow lan mooy seen différence?
Non, différence am na, différence bu bari am na, parce que ñooñu doon ñëwoon xool gauche, doon ñëwoon ñoom seen kanam rek quoi. Dañoo woon ay maanaam boo déggee mooy doon ñëwoon xool gauche ak droite yooyu noonu, maanaam ñooñu dañoo amoon ay ambition, xam nga. Yoo xam ne te ñoom Waaye nañ ko quoi aussi, même bu ñu doon ñëw sax di daanu, mais da nga doon gis ni fula fayda bi ak jom bi si ñoom ak personnalité bi aussi tamit quoi.
Parfois yi ngay dégg ci seen génération sax, peut-être yéen dégguñ leen ci, mais booy yi nga xam ñi nga xamante ne ñoo leen féete suuf, parfois nga dégg leen ci yoo xamante ni ñooñu daanoo ko dégg ci ñoom. Est-ce que loolu tamit ànd na ak atteindre say objectif?
Non, àndul ak moom quoi. Sport sax moo am, moo àndul ak yéen nii quoi. Te aussi tamit ñooñu ay royukaay lañu, ay référence lañu quoi. Pour man, soo bëggee lu baax rek, war nga mën a xool ci ñoom quoi. Waaye.
Lan moo la gën a neex ci Tyson?
Waaw, am na lu muy dégager, xam nga, te lu muy am na loo xam ne mu ngi indi na ko ci làmb tamit quoi. Xam nga, da ngay gis kii am na beneen niveau bu mu nekk quoi. Vraiment. Waaye.
Bombardier, lan moo la gën a neex ci moom?
Bombardier, kooku moom, xam nga rek, kooku maanaam champion la quoi. Booy wax champion dëgg. Ñooñu ñooy ay champion quoi. Ñooñu dañoo esprit bi lañ njëkk yor ba pare. Yor esprit champion, soit ñu daan la, nga daan leen yëpp, ñoom duñ la saltel quoi. Ñu doo dégg ay diw li, xam nga. Te yooyu itam te c'est très important tamit quoi. Ay mbër bi daan, souvent da ngay dégg loolu quoi. Maanaam lii foog ñu xam ni sport la. Même bu avant combat bu taxawee sax, am na yenn wax yoo xam ne amul sens nga koy wax. Naan ay diw lii, yooyu noonu amul sens. Combat jàll tamit, mbër bi des fois nga blâmer ko, ay mbër bi dafa def daa gaañoo. Ci di la ji yooyu noonu, yooyu nekkatul sport quoi. Kenn xamatul lan lay nirool. Te ñooñu man déggu moon ci ñoom loolu quoi. Waaw.
Fu may jeexale ci ñooñu mooy Yékini. Moom aussi, lan moo la gën a neex ci moom?
Waaw, kooku moom sama idole la moom, wax dëgg Yàlla. Xam nga, man dama koy tiitaroo, di ko ndamoo, xam nga. Ba léegi nii sax damay seetaan ay làmbam. Ndax fulla bi ak fayda bi ak jox cër bi, comprendre nga. Waaw, boo xoolee, boo koy man damay seetaan ay kiyam, mais damay gën a motivé wu quoi. Waaye di ko ñaanal jàmm baax ñoom ñëpp ah. Vraiment, xam nga, ñoo ñëpp ay grand yu baax lañu. Di ñaanal jàmm, xam nga, ñoo xam lépp lu ñu bëgg rek suñu borom defal leen ko.
Face à face, ñoom niñ ci doon waxee ak léegi dafa mel ni wuute na, parce que léegi nga gis face to face, gars yi dañuy génn ci cadre sport, di dugg ci yeneen yoo xamante ne waruñu ci dugg. Parfois nga gis sax koo xamante ne dina dem ba tudd parent wu adversaire bi. Est-ce que loolu tamit jotul ñu teel ko bàyyi ci nu mu gën a gaaw?
Si, moom laay wax léegi. Xam nga tey Yékini, muy Bombardier, muy Tyson, ñooñu ay idole lañu, ay référence lañu. Xam nga, booy ñooñu des fois dañoo war a jël seen i yu ñu fi jot a def, ñu jël di ko tegaat, parce que yooyu après tamit day jàngal booy ne suuf. Man de maa ngi ciy xool. Xam nga, nit ki mënoo matal lépp sax.
Mën nga def soow, mais jarul nga dugg ci yenn détails.
Waaw, non. Loolu non, loolu baaxul moom. Vraiment loolu baaxul. Bul dugg ci ay vie wu nit, ay ne fi di def n'importe quoi. Xam nga, yooyu naaysul. Nañu show, ñu waxante, xam nga, même ba ci chroniqueur yi aussi. Ñoom nañu xam lu ñu war a fu ñu war a yem. Te dañoo war a yem. Ay mbër bi mu ngi préparé wu nii, kii est-ce que tey le jour ji bu ñëwee, kii est-ce que bu déclenché nii, est-ce que kee bu ko bu xam nga bu déjà c'est jaar ne, est-ce que du ko contrer? Xam nga, tey kii bu ko songee, est-ce que kii du ko dóor tànk?
Waxtaan ci technique, waxtaan ci tactique.
Exact, mais yooyu déggatuma chroniqueur yi sax di ko waxtaanee. Dañoo waxtaan, war a waxtaanee yooyu. Ñu xam ne sport lañ nekk avant tout. Ñun ñoo am tey jii, am na ñoo xam ne dañoo war a dugal seen bopp sport. Mais waruñu dugal seen bopp yeneen affaire. Léegi loolu mooy créer beneen problème ci làmb. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Waaw, ak xool aussi ñi ñuy taalal micro, parce que parfois nga gis ci xam ne day dugg ci affaire ethnie, dugg ci affaire diine. Ah, kii lii la woon, kii gëmul woon lii, kii dafa gëmoon, kii dafa jóge fii. Ñooñu aussi, pour man, amuñu place ci làmb. War nañu xool tamit bu ñu leen di tàllal micro, bu ñu waxee ni sax ñu dagg ko wala ñu bañ leen ko tàllal, dafa mel ni moo gën.
Maanaam pour dire vrai, maanaam sport bi daa am yu bëri yoo xam ne dañ ko ci war a génne. Ñun ku nekk si ñun am na diine. Am na fu mu bokk, am na lu mu gëm. Loolu mu gëm moom la, bàyyi ko ak moom. Soo yoon nekku ci. Yow lan nga sekk ak moom? Làmb nga sekk ak moom. Sport benn ay waxtu la.
Dëgg la.
Ñëwal nga wax ak moom ci li ngay wax ak moom, mais pas ngay dugg ci ay vie yu jàmbur yoo xam ne waroo ci dugg. Yooyu après da ngay xeebu. Dañ lay yablu.
Dëgg la.
Xam nga. Yooyu daal laa gis dafa bari ci làmb ji, xam nga, te amul benn sens. Xam nga, sportif dañ koy critiquer, kenn mënul wax ne du kenn du critiquer. Sportif, c'est normal ñu koy critiquer. Mais ak ñoo koy critiquer.
Dëgg la.
Ak foo koy teg. Man damay bëree ba pare, après ñoo xam dañoo war a wax ak moom, dañuy wax ak man ne ma combat bi ñu ngi ko bëree wala soit ni nga ko préparé. Mais ci noonu ngay wax ak moom. Mais am na yenn critique yoo xam ne yow waxatoo pour critique.
Mais da ngay wax pour jéem a yow may sa bopp valeur wala ngay may sa bopp leneen coow yooyu noonu. Ay diw moo fi wax lii, yooyu amul sens. Mbër mooy dugg ci géew bi, mbër mooy dóorante. Yow fi nga toog, nga toog yor sa micro di wax, xam nga. Souvent nag du dara quoi. Du dara, mais ñu bëri dañ la koy jëwee Lamine, ne Lamine moom wax dëgg fa neex Yàlla, xam nga, ku cool la, ku bien la, xam nga, moom fi mu war a yem lay yem ci wàllum làmb, xam nga. Di la ñaanal loolu lancé boobu nga gën see continuer, xam nga.
Incha Allah.
Nga xam ne Yàlla ba Yàlla moo fi ne.
Yàlla fi ne.
Kenn neew fi ku dul Yàlla suñu borom. Lépp loo war a am rek di nga ko am quoi.
Incha Allahu rabbi.
Waaye.
Sëñ Issa Touré, sa relation ak moom, foofu laay jeexale ak yow.
Waaw, kooku
parce que dama la gis sa combat bu passé. Sa combat ak Eumeu Sène la sax.
Waaye.
Mais dama ne souvent dama la koy bëgg a laaj, mais dama koy fàtte.
Si.
Lan moo la boole woon ak moom?
Kooku sama benn copain bu ñuy wax Abdou, xam nga, du Abdou Ba, ñoo dëkk, muy sama ami d'enfance, ñoo dëkk ba léegi sax quoi. Moom moo ma jàppoon yóbbu ma ba ci moom depuis 2013, sama premier combat ak Géej Mbambulaan. Waaw, vraiment xool ay ñoo bokk diine wala def ni, xam nga. Mais su ma demee sax moom day waxtaan ak man sama diine.
Ndeysaan.
Nga ma lii ak lii yooyu noonu.
Ndeysaan.
Moo tax ma jël ko defoon ko papa. Dafa ma ko ay marabu de papa laa ko def.
Dëgg la.
Ndax mu ma doon jàppale, di ma conseil, di ma ñaanal aussi tamit quoi. Vraiment ba tey ji Yàlla jël ko. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xam nga. Di ko di ziar doomam bi tamit, sëñ Moulay, xam nga. Moulay maa ngi koy ziar bu baax a baax, Moulay Touré, xam nga. Di nuyu njabootam bi yëpp, ah, ak Mouhamed Touré tamit du ma ko fàtte. Waaye xam nga.
Kon yaa ngi garder relation yi ak doom yi.
Non, waaw, mais c'est normal, àdduna loolu lañ fi am quoi.
Dëgg la.
Xam nga, nit moom warul dem rek nga fàtte ko. Waaw, suñu ñaan moom du jug ci moom, xam nga. Waaw, di nuyu taalibeem yëpp vraiment.
Macha Allah.
Ñoom dañuy jàppale, di ñu ñaanal tamit. Te nit moom bu lay ñaanal, xam nga, foog nga bëggee ko daal, ziar ko aussi.
Dëgg la. Kontaan naa ci yow bu baax a baax.